Bismillah, barke borom Touba. Sixième épisode ci docteur Lee. Tey maa ngi ci Taqdisul Ashxaas. Boo demee volume 1 page 555, am na lu mu fa waxalati Seexul Islam Baye Niass. Nañ ko dem xooli. Bu leen fàtte nag ne ci page 555 bii da ko jiiñoon pas-pasu waxdatul wujud, mooy bii nii. Amma Cheikh Ibrahima Niass faqad kaana aktharu tijaaniyina al mutaaqirina taxqiqan li aqidatil waxdatil wujud. Mi ngi nii, waaye bii tey taxuñu ñu jug. Tey beneen la ko jiiñaat. Bi mu waxee ay waxam ba pare, nee na: wali haada laysa gariban, nekkut lu doy waar, lu étrange, luy jaaxal kenn, an yaquula cheikhul kawlaxiyu muxaatiban rabbahu fi ba'di munajatihi: yaa man huwa ma tubsiruuna wa ma la tubsiruuna. Nee na Cheikh Ibrahima Niass, bi muy def ay waxanteeg Yàlla boroomam, dafa wax ne: yow Yàlla mi nga xam ne yaay li ñuy gis, yaay li liñ dul gis. Maanaam li ñuy gis lépp Yàlla la, liñ dul gis it Yàlla la. Dégg nga, ñu ne ko loolu fu mu ne? Mu ne xaamis bi, dem leen ci 4. Ñu dem ci 4, mu ne ma ngi ci Asirul Akbar, page 453. Léegi Sirrul Akbar 42 page la. Damay ànd ak yéen ci Sirrul Akbar, ñu xool ndax egg na 400 page, ngeen gisal seen bopp. Yamut foofu de. Wa yastaddilu ala xululi zaati l ilahiyati fi zaati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na nag moom ci boppam day balluloo di bëgg a wax ne jëmmi Yàlla ji dafa wàcc ci jëmmi yonent ji. Dèjà moom jiiñ na ko wahdatul wujud, tey ma ngi koy jiiñ xulool, te ñaari pas-pas yooyu dañoo wuute. Xulool mooy il faut ñaari jëmm am, mooy ki bind ak kiñ bind. Kii nga xam ne moo bind mooy Yàlla nag, daal di dugg ci biir mbindeefam mi, loolu la ñuy wax xulool. Wahdatul wujud nag mooy benn jëmm rek moo am, muy Yàlla. C'est que moom da lay jiiñ lii, bu subaa mu jiiñ la lële, tey ñaar yim lay jiiñ sax bokkuñ. Léegi ci lan la Cheikh Ibrahima Niass di tegtaloo? Mu ne bi xadiisin, ci xadis bi wax ne: ana sayyidu waladi aadama wala faqra, man day maay sangu mbindeef yi, maay sangu doomu aadama yi, man yonent bi, te puukare woowu ma ko. Comme que yonent bi mooy sayyidu. Wa xiila lahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam zaata yawmin, am na benn bis ñu ne ko: yow day yaay sang bi. Xaala, mu ne: as sayyidu, bu ñu waxee sang nag, Allahu, Yàlla moo tax. Tey yonent bi wax na ne moom mooy sayyidu, fii wax na ne Yàlla mooy sayyidu. Kon kay Baye Niass daf cee bëgg a tegtaloo ne yonent bi mooy Yàlla, parce que yonent bi laaj nañ ko, mu ne Yàlla mooy sayyidu, te moom wax na fenn tamit ne moom mooy sayyidu. Ay waxam la de. Léegi nañ leen dem ci Sirrul Akbar, page 453, incha Allah. Léegi waa àdduna, kitaabu Sirrul Akbar mu ngi nii bu Baye Niass. Man bi ma ko xoolee 42 page la yem. Wax dëgg Yàlla, xanaa ngeen dimbale ma. Gis ngeen, troisième page bi laa toll nii ci 42. Ma puusal leen ko ma xam dinaa àgg page 400 nangam. Kon gis ngeen téere baa ngi nii, fii la yem, te 42 page la yem. Yéen a ko gisal seen bopp, mu ngi nii di signalé. Wax dëgg Yàlla, docteur Lo nee nañu page 453, te téere bi ci boppam àggut 50 page. Docteur Lee, épisode numéro 6. Yéen xar yi nga xam ne yéen a ko topp di ko woowee Cheikhouna, xam ngeen ne lii ay kàcc la de, ay meew la de. Waaye da ngeen ne sëgg ndànk naan ma Ibra ragalal Yàlla. Déet, maa ngi moom ko ci war a ragal Yàlla. Ki lay wax ne nangam wax na ko ci page nangam, te boo demee doo ko ca fekk. Maanaam téere bi sax amut page yooya. Ngeen naan ma Xalilu Rahmaan Ibra Faati ragalal Yàlla. Maa ngi xaar ba kenn bindal ma ragalal Yàlla. Docteur Lee, épisode numéro 6. Jërëjëfe borom Touba. Bismillah, barke borom Touba. Maa ngi ci Taqdisul Ashxaas bu docteur Lee. Dama cee bëgg a génneeti ay sos yoo xam ne nii da ko sosal sufiyanke yi, teg ko ci pénc mi, ba xam lan la ci benn kaña, benn wahabis man. Te loolu dama koy tàmbali incha Allah di ko defaat ay épisode. Maa ngi ci volume 2 bi, boo ca demee page 316 ci tawsiyaat yi. Kon page 316 ci at tawsiyaat, mu ne: amidati suufiyatu, sufiyanke yi jug nañ ànd ak farlu, mundu waxtin mu bakkirin, ci waxtu wu teel, ila tadwini muxtaqadaatiha, ci di bind di karfat seeni pas-pas, wa manahijiha, ak seeni yoon yi ñuy jaar, fii tarbiyatil muridina, ci tarbiya murid yi, taalibe yi, ala taqdisil ashxaasi, ci ñuy sellal ay jëmmu, di leen teg place yu kawe, wa ibadatihim, ak di leen jaamu. Nee na sëriñ si, sëriñi sufiyanke yi, ci teel lañ jug di bind ci seen téere yu mag ay kàggu. Gis nga fii dawaawiini, ci ay diiwaan, mooy téere yu mag a mag a mag, ay kàggu daxmatin yu nganda nganda ngand. Ci lañ bind seeni pas-pas ak yoon yi ñuy jaar ngir yar taalibe bi.
Ci mu leen di sellal, di leen teg place yu kawe ak di leen jaamu. Ma koy laaj, ban sëriñ moo def loolu? Ban téere la ñuy fekk ku bind kaay leen jaamu ma, wala dama leen di tërbiyee ci ngeen di ma jaamu ak ngeen di ma sellal? Lii ay fen la, mënu leen ci dara. Lii ay fen la, te financement dogg ko waral. Ngay sosal sa mbokki jullit naan leen da ngeen di yar ay nit ngir ñu leen di jaamu. Nit duñ ko yaree pour mu jaamu la. Léegi nag dama leen di yóbbu ci téereb Sëriñ Tuubaa moom, ba xam moom dañoo digal ñu jaamu ko. Bu ko defee yéen waa àdduna ngeen taxaw xoolal seen bopp lii docteur lee wax ak li sëriñ si digle. Bismillah, ñu dem. Comme que diiwaan la wax, maa ngi nii ci majmoo bi nga xam ne Sëñ Abdoulaye moo ko dajale, muy majmoo aqwaali Cheikhil Xadim, nga xam ne waxi ku tedd ki lañ ci dajale. Boo fa ñëwee première page, ginnaaw boobu musloo ci Yàlla, auzu billahi min asheytaani rajimi wa min suui nafsi wa min idlalil hawa wa min igwaai sheytaani wa min gururi dunya. Bismillahi rahmani rahimi. Waxat aadani tabaraka wa taala min suui nafsi wa min idlalil hawa wa min igwaai sheytaani wa min gururi dunya, wala ma nuqul wakilun. Mu ne amara, digle na, kaatibu haadil xuruufi, ki bind mbind mii digal na jamiha atbaahi, mbooleem ñi ko topp, bi muraati ma katabahu na ñu sàmmonteeg li ma bind fii. Man Sëñ Tuubaa digal naa leen ko. Dégg nga, fa inim tasalu, buñ ko jëfee, fa lahum, la cay jariñ ñoom lay jariñ, wa illaa, suñ ko jëfee wut, fa alayhim, la cay lor ñoom lay lor. Yaa mahshara atbaahi, yéen mbooleem murid yi nga xam ne man ngeen topp, istamiu, déglu leen, waqbalu minni haada, te ngeen nangul ma lii may wax. Laa tuxaalifu shariatal mutahara, bu leen juuyoog sharia. Ah, nee na dañuy tarbiya ci ñu jaamu ko de. Docteur lee mahama tayasara lakum min al xaqiqati al munawwarati, ak li jàppandi ci yéen ci xaqiqa bu leer bi. Ñu ne ko lan mooy sharia? Mu ne wa shariatul mutahara, sharia bu laab bi mooy al imaanu, da ngay gëm Yàlla, bi tawxiid, teg ko ci tawxiid, wéetal Yàlla. Ana jaamu gi? Wan niyatul xëyri, te nga yéene aw yiw, wal islaamu, te nga wommatu di jaamu Yàlla, bil furuuxil fiqhiyati, teg ko ci bànqaasi fiq yi, ni ñuy jullee, ni ñuy wooree, ni ñuy nattee asaka, ni ñuy ajee Màkka. Bi ma tayasara lakum min al xaqiqatil munawwarati, ak li jàppandi ci yéen ci xaqiqa bu leer bi. Ñu ne ko lan mooy loolu? Mu ne min qasdi wajhi laay, lu ngeen di def ngeen jubli ci jëmmi Yàlla ji rek, bañ a ngistal, bañ a naw jëf yu mel noonu. Tabaaraka wa taala, barkeel na moom Yàlla tam kawe, hindal imtisaali, fa jëfe ndigal ya, wa hindal ijtinaa bi, ak bàyyi tere ya. Ah, waa àdduna yéen a ko gis. Docteur lee nee na sëriñ si dañoo bind ay téere yoo xam ne nii téere yi ngand la, ay diiwaan ngir tërbiye taalibe yi ci ñu jaamu leen. Te ñun suñ diiwaanu sëriñ moom dem leen jaamu ji Yàlla la ñu wax. Yéenay àtte nag. Jërëjëfe borom Touba. Bismillah, barke borom Touba. Tey dañ leen a bëgg a wan sëriñu wahabis yi, rawatina Albani, caaxaan yi nga xam ne da koy def ci xaddiisu yonent bi ak asaru saxaaba yi. Nga xam ne bu ko ab xaddis arrangé wut wala ab asar nga xam ne daa wuuteeg pas-pasam, da koy jam ne xadis boobu wérut wala asar boobu wérut, jam ku nekk ci sanad bi, maanaam chaîne de transmission bi. Te bu ko beneen xadis arrangé te kooko nekk ci, mu jël xadis boobu ne xadis boobu dara nekku ci. Maa ngi ci téeréem bi ñuy wax at tawassulu anwaahuhu wa ahkaamuhu, nga xam ne da ciy weddi tawassul ne daganut, maanaam maa ngi ñaan ci barke yonent bi wala barke sëriñ bi. Téeréem bi boo ca demee page 118, daf cee indi asar boo xam ne nii waa ji dafa dem ci bàmmeelu yonent bi di ñaan ab taw. Xam nga loolu ñoom nee nañ ku ko def yéefar nga. Moom la Muhammad ibn Abdul Wahab wax ci usulu salaasa, boole ko ci wa anwaahul ibaadaati allati amara llaahu biha, ca fin ba mu ne fa man sarafa minha shay'an li ghayri llahi fa huwa kaafirun mushrikun. Léegi bi mu ko indee, ma ngi nii nga xam ne dañ ko jëlee ci Ibnu Xajar al Asqalaani, mu ne wa rawaa Ibnu Abi Shayba, ñu jëlee ci musannaf Ibnu Abi Shayba bi isnaadin saxiix, loolu la Ibnu Xajar wax, min riwaayati Abi Saalixi Sammaan an Maliki Daar. Kii lay jam, mu ne wa kaana xaazinu Omar, moom Malik Daar moomu moo yoroon magasin Omar bi. Qaala asaaba naasa qaatun, nit ñi dañoo nekkoon ci bekkoor fii zamani Omar ibn al-Xattaabi, ci jamono Seydina Omar. Fa jaa rajulun ila qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay ñëw ci bàmmeelu yonent bi. Fa qaala, mu ne yaa rasulallah, yow ndawal Yàlla yi, ci bàmmeel bi la ne de, istasqi li ummatika, mayal am ndox sa xeet wi. Xam nga ñoom lii nee nañ ku ko def yéefar nga, dem ci bàmmeel yi di ñaan. Fa innahum qad halaku, ñu ngi alku. Fa ataa rajulu, dégg nga, yonent bi daal di dikkal waa ji fil manaami, ci gént, maanaam bi waa ji nelaw yonent bi feeñu ko ci gént. Fa qiila lahu, ne ko iti Omara, demal ma ci Omar. Dégg nga ba fi xadis bi yam. Dégg nga mu ne waqad rawa sayfu fil futuxi anna alladi ra al manaama al mazkura huwa Bilal Ibnu Xaaris al Muzanni ahadu saxaabati. Ñu ne Asayfu nettali na ci fil ci téere boobu di Alfutuux ne ki gisanteeg yonent bi ci gént mooy saxaaba bi demoon ci bàmmeelu yonent bi, moo tudd Bilaal ibnu Xaaris al Muzanni. Mu ne moom Albani: xultu wal jawaabu min wujuhin. Tontu biñ ciy tontu nag ci ay anam la. Première anam bi, al awalu, mu ne adamu taslimi bi sixati hadihi al qissati. Kenn du sukkandiku ci wérug xadis bii, naanam wérut, kenn du ko jàppee lu wér. Lu tax? Li anna malika daari gayrul maarufil adalati wa dabti. Maaliku daar mii nettali xadis bi, kenn xamu ko ci maandute, kenn xamu ko ci ak mën a takk, ndax li muy wax wér na wala day jaxase. Mu ne wa haadaani chartaani asaasiyaani fi kulli sanadin saxiihin. Te loolu kat charte la yu fondamental ci bépp chaîne de transmission bu wér. Maanaam ki nga xam ne moo nettali xadis bi, buñ dee xamuñ ko ne ku maandu la ak ku mën a takk la, li muy wax lu leer la, yooyu xadis boobu kenn du ko jël. Yéen a ko dégg de. Dama leen yóbbu ci beneen xadis boo xam ne nii Maaliku daar moo fa ne, beneen asar, mu ne boobu xadis bu wér la, dañ koy jël. Léegi boo ñëwee ci téeram bi di Saxiixu Targhib wa Tarhib, moom Muhammad Nasiruddin Albani, ci page 551, asar numéro 926, kan moo ko nettali? Xooleen wa an Maliki daari, ki mu waxoon ne kenn du jël ay waxam moo ko nettali. Dafa xaw a gudd nag. Ñu jëlee ci Omar, Seydina Omar, mu ne anna Omar ibn al-Xattaabi radiyallahu anhu axada 400 dinarin fa jaalaha fi surratin, fa qaala lil gulaami: idhab biha ila Abi Ubaydata bni al-Jarraaxi, summa talaha fi l bayti saatan fanzur ma yasnau. Dafa jël 400 dinaar moom Seydina Omar, daat koy lëmës, jox ko ab xale ne ko yóbbu ko ci Abu Ubayda, soo demee nga néggandu ko tuuti, xool nu muy def. Nettali xadis bi tax maa jóg, mais xoolalem ci àtte. Mu ne xasanun, xadis bu rafet la, asar bu rafet la, warees na koo jël, maw xuufun, muy maw xuufu saxaaba. Waaye yemu ci de, moom Albani moo leen wax kan mooy Maaliku daar mi mu waxoon ne kenn warta jël ab asaram wala ab xadisam. Xool leen ci xaamis bi ci suuf, Malik ibnu Iyaad la tudd ad daar, yarwi an Omar nil Xattaabi, nettali na jëlee ci Seydina Omar. Rawaa anhu Abu Saalih Sammaan, Abu Saalih nettali jëlee ci moom. Xoole lii rek. Wa kada fi taarixil Buxaari, Buxaari ci taarixul kabir indi na ko, ak Ibnu Abi Xaatim ci aljarx. Dégg nga, wa xori na ma Umara ak Seydina Abu Bakar tamit, Aba Bakrin as-Siddiq. Wa kaza, niki noonu tamit muy continuer di la wax kan mooy Maaliku daar. Gis nga fi tabaxaat Ibnu Saad, Ibnu Saad indi na ko ci téereem boobu di leen nettali. Gis nga, rawaa anhu Abu Saalih Samaan wa kaana mahruufan, nekkoon na ko ñu xam. Waxar rawaa anhu siqatun aaxar, am na beneen siqa bu nettali jëlee ci moom. Xam nga loolu boo demee ci Daara Xutni daf ne la maanaam nit ki bu dee majhul lañ ko jàppee, xamuñ ko, waaye ñaari siqa nettali nañ jëlee ci moom, jaxaala googu day yëkkatiku. Loolu ci xam-xamu xadis la. Mooy Abdurahman ibnu Saïd mii nga xam ne moo nettali siqa la jëlee ci Maaliku daar, moom nga xam ne moom tawsiix na Maaliku daar, teg ko ci règle yu leer nañ. Waaye affaire bële nga xam ne kii dafa dem ci bàmmeel yonent bi di ñaan ab taw, loolu arrangé wu ko, mu daal di jam Maaliku daar. Nii la ñuy def ci téere waxi yonent bi wala waxu saxaaba yi wala jëfu saxaaba yi. Boo déggee ñu naan la Albani wéral na ko, wéralu ko, Albani mook sama maama yam rek, warta wéral, warta wéradil, ndax maag moom yam xamuñ dara. Léegi lii la ñuy def. Léegi Albani mooy kan ba war a wéral ak wéradil ak caaxaan yi ñuy def ci téere borom xam-xam yi? Kon wahabis nii lay def, ay fen ak sos ak yàq téere borom xam-xam yi, ci la ñuy jaamoo Yàlla. Kon loolu lañ leen indiloon tey, di jéggaluwaat bu baax. Jërëjëfe borom Tuuba.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.